Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàcc waaye di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey ñu ngi fi nga xam ne moom moo di jàmm gën, seet si le grand champion Laurent Ndiago. Gannaaw ba mu mujjee Grand Théâtre démb doon fa bëre kickboxing wala MMA, Yàlla def nag wax dëgg Yàlla mu jëlee fa match nul. Tey ñu seet si ko nar a waxtaan ak moom ci loolu nga xam ne jëlee na ko démb, waaye itam digganteem ak Eric Favre ak combat bi nga xam ne itam jëm na ko le 17 décembre incha Allah ci digganteem ak Tapha Gueye numéro 2. Maa ngi lay bégg bu baax di la jox sa wàccuwaay.
Noonu la demee. Ginnaaw am sant Yàlla, julli si Mariam bu sell mi. Di sant samay ñaari waajur. Yee di bëgge ñëpp, di bëgge àdduna bar sëñ Fallou. Yee.
Avant tout damay ñëw ci sa relation ak Eric Favre, loolu fan la jógee?
Waaw, noonu la demee. Nice, Eric sama link la, sama waay la. Waaw, mi ngi jógee si Buzz.
Ok.
Ak sama manager Aline Gueye. Waaw.
Mu décroché sa combat ak Bou Siteu, nu mu def ba décroché combat bi?
Non, man la woo rek ne ma tànnal ku la neex, ma ne ko demal jëli bu quoi.
Ok.
Waaw, ndax bu tamit daf maa jiwoon teraanga quoi. Waaw.
Parce que tax na moom yaakaar naa ni bokk na ci ñi la feeñal ci làmb, bokk na tam ñi tax ñu xam la ci làmb.
Waaw, non, man bu dee comme man damaa ñëwee sama coow quoi. Mais daf ma may sens ci làmb quoi, ma aju au top. Waaw, mais feeñalu ma nag. Man Yàllaa ma feeñal.
Ok.
Waaw.
Nga doon ko wàcc mu joo dem France, Yàlla def mu indiwaat la Sénégal ngay def kickboxing bi, mu nekk première fois Laurent yi def kickboxing.
Waaw, première fois la. Waaw, mais maa ngi sant Yàlla daal. Waaw.
Démb loo yëg ci Grand Théâtre bi?
Waaw, yëguma dara.
Parce que mbooloo bu bari moo fa nekkoon.
Waaw, yow man miin naa ay mbooloo. Yëguma dara. Waaw, dañoo doo compétir. Waaw, bu jeexee jeex na. Waaw.
Mais ndax deal amu ci? Parfois da nga dégg yenn coow yooyu yi ñaar ngeen dégg wonte avant.
Dil si ay dóorante?
Waaw.
Waxoo fi dara. Nan lay dilee?
Comme maanaam joxante xaalis ak yu mel noonu.
Non, dañ kaa fay xaalis. Ñu fay ma. Bu doon kay ay deal moom xanaa duñ dóorante.
Ok.
Waaw.
Démb nag jël nga ay coup ah.
Dangaa seetaan fu ma jëlee ku. Ku dee ak sa bàmmeel.
Jëloo ku démb. Démb jëloo ko.
Ndax seetaan nga ko? Boo ko seetaanee rek
Déet, damaa ñëw nga ne ma sama yaram bay métti.
Non, man même bu dul kii bi nii sax damaa amee woon loos quoi.
Ok.
Contact, dama gaañoon contact.
Kon loo su jógewu fa démb.
Non, fe aw ma benn gaañu gaañu. Te tamit sant naa Yàlla, loxom dalul sama kanam. Waaw, boo xoolee man maa ko doo dóor sax. Te bu dul woon ay yii nii aw ma xol boobu daal.
Ok, mais ñu gis ne gis match nul bi ah.
Waaw, gis nga.
Parce que
mais bu dee logique quoi.
Waaw.
Waaw. Bëggum saa man dama am combat la 17 décembre.
Waaw, loolu daa ci ñëw incha Allah.
Bëgguma di débaawaat si léeg-léeg, xas naa jàll quoi. Te bu sama nawle la quoi. Te am na fi ma ko teg waa tamit xam nga. Waaw, ma xaa bëgg gaan. Barki leeru alxuraan. Sama waay la quoi.
Ok. Te nag li ci ëpp sax journée Ibou Laye bi moom ma yitteel, ndax moom la ñuy defal promotion. Muy le 17 décembre incha Allah. Nga war a ñëw bëri sa quatrième combat. Gannaaw ba nga mujjee arène nationale le 25 xaw ma le 24 décembre.
Le 25.
Nga toogoon lu yàgg bëre woo, nga war a bërewaat koo xam ni sax moo la jiitu ci làmb, jiitu fa say mag.
Waaw, dafa leer, moo tax man damay sant Yàlla. Ndax kooku noonu may bëreel maanaam comprendre nga. Te daf maa may sens quoi. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Barki leeru alxuraan, ndax ku bërek ay Ama Baldé, ay Fëgala ñëw di bërek Laurent. Te booy bëgg a bërek moom bëri na. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, mais tamit gars yi nañ si jàpp rek sa waay.
Cool yi noo ko gisee bi nga jëlee combat bi? Parce que ñu bari dañ ni waroo koo jël parce que sa mag la.
Waaw, man damaa faale lu gars yi di wax. Man gars yi ñooy taal sama kër cin. Waaw, comme maay waaw man gars yi xamuñu ndax maa ngi lekk wala maa ngi naan, du ma leen déglu. Bu doon nag dañuy ñëw di gees sama gaale. Lu ma bëgg ñu jox ma ko. Waaw, coo jubul ko waa buñ waxee rek damay dégg. Am na wax yoo xam ne jarul nit di ko déglu wala.
Waaw.
Waaw, man noonu laay dundee quoi.
Mu mel ni nag xamante ngeen yéen ñaar.
Kan la?
Yow ak Tapha Gueye, parce que ci face à face bi loolu yaakaar naa ne Ah.
Xamante wuñ. Barki leeru alxuraan, Tapha Gueye c'est la première fois bu ma ko mësaan gis seen la ba bañ nekkee Lutte TV laa koy soogay gis jàkkaaroog moom ni.
Ok, mais cette communication bu yaatu boobu, ku la gis ku leen gis yaakaar ne yéen a xamante bu yàgg.
Gi nga moom mag la quoi, am na loo xamante ne man duma fa bëgg di egg ak moom.
Waaw, dama fa bëgg di egg ak moom quoi, te man du ma ko mos a dépassé. Ndax làmb la, day jeex. Après damay xool leneen, mu xool leneen. Moo tax du ma ko dépassé quoi.
Te jàpp nga ni Waaw.
bu xelam tollee foofu.
Jàpp nga ni adversaire bu baax la pour yow?
Yee, bu baax. Bu ma ko daanee am na fu may yóbbu.
Ok.
Waaw, te Yàlla na ma Yàlla suturaal.
Lu waral nga jël combat pour bañ boo yi topp sa ginnaaw bëreeg yow, wala jàpp nga ni boo ko daanee dina am fu mu la, maanaam di nga amaat beneen niveau ci làmb?
Am sa ndam raw say maas la. Waaw.
Am sa ndaw raw say maas.
Raw say maas, waaw.
Ok, kon jàpp nga ni boo ci amee ndam di nga raw ñi nga xam ne ñoo la daan laaj.
Am sa ndam raw say
Parce que bokk nga ci mbër yi say morom sonal trop.
Waaw. Man mbalit bu jug tëkku ma.
De bu leen tuddee ay mbalit.
Waaw, nice, mbër bu jug tëkku ma.
Waaw.
Waaw.
Lan moo may loolu, Laurent?
Waaw, loolu nit mënu ko may boppam. Barki Allah gi Fallu. Waaw, loolu Yàlla ma ko may. Yeah.
Ok. Ndax taxawal combat bi yomboon na? Parce que maa ngi doon dégg sa diggante ak Ziza ak ñeneen ñi.
Saa man Sama kase bëriwul pour nga taxaw sama combat daa yow. Man boo ma fayee dama si dem sëriñ. Comprendre nga, waajee ko sama làmb. Bu jeexee nga yox sama reliquat, ma fay si ay bor ñëw toog. Waaw, man ba may bëre ba tey nit musul yëkkati 100 000 may ma ko.
Tapha Gueye jaral na la nga génn dem ci maaraay di kii.
Xanaa du mbër comme mbër yëpp. Jiitu ma si làmb.
Waaw.
Def si làmb lu ne. Fu ma daa dem dama fay dem ba dem fu ko raw. Si kàttanu Yàlla.
Ci combat bi.
Ak yeneen combat yi nekk sama kanam. Si kàttanu Yàlla, waaw. Waaw.
Bi nga ko jëlee yàggul nag, ndax wàccaay bi nga bëgg ci yow ci combat bi am nga
Xale laa, man nu ma bëgg a toll mun naa ko toll, nga naa ma waaj bi yàggul ak yéex na. Jàmbaar laa de. Waaw.
Journée bi nga ko jëlee, journée bi ñaata séance ngay def?
Lu ma naa entraîné nag laay entraîné sama combat yëpp.
Muy naka?
Bu ma yeewee damay dem saal, ngoon ma dem écurie ba contact kese.
Ok.
Waaw.
Première fois nga bëre combat Ibou Laye, ndax yomb na seen diggante yéen ñaar bi contrat bi taxaw?
Borom baax la, borom yoon la quoi. Billaahi. Yeah.
Ok, tey moom waxoo moom. Tey coono bi la.
Non, du coono bi sax. Dem dama guddee fee quoi. Ba ma ñëwee dama am sama benn gaan kii sonn si man lansulaate, yaayam daa gaañu.
Ah ok.
Nelaw ma, fa laa nekkoon, fa laa yàgg quoi. Waaw, billaay.
Am na solo. Léegi nag ban taxawaay la Diamaguène war a am ci boobule combat, ndax combat capital mën naa ne ci yow?
Jàmm gën moom ñu ma war a supporter ñu ngi may supporter. Bu ma jugee ñëpp ay jug. Yaa man bu dul jàmm gën sax, bu ma jugee àdduna ay jug, comprendre. Waaw, mais jàppale moom ba fu dëgg Yàlla moom aw ma ko quoi.
Amoo jàppale?
Non, saay man kay gaan moo loolu sama sagaru weccet yi may yor nii sax maa ngi si jàppale waate. Mais man
Wax ji pour lan la? Pour gars yi jàppale la wala lan la? Parce que gis nañ ko say combat yu bari loolu dañ koy jooy. Diamaguène tamit xëy na loolu daf ko manqué, ndax mbër mu jóg jooy lu mel noonu.
Waaw, jàmm gën moom man gëw ma ne am na autorité quoi boo am xaalis.
Ok.
Gëw ma loolu quoi. Comprendre nga? Mais man daal xam naa ne moom sax bu ma bëree ba pare du ma dese dara. Man bu làmb yàqu woon nii tey jii nii nice, bu ma amul si lu ma jàpp damay woye di, ndax làmb maanaam amul loo xamante ne ni mayagum na ma ko. Waaw, man bu dul woon booy nii sax barki leeru Alxuraan ma jaayante génn town bi bàyyi bëre quoi.
Mais est-ce que loolu mën naa woy? Parfois nga toog nag doo am combat te amoo liggéey itam.
Waaw, looloo tax déggoo man bu ma toogee bëreewu ma. Wàññiwu ma dara bu ma toogee bëri, waaye ndax man luñ may fay nii moom laay defaat si combat. Du ma si yor dara quoi, waaw.
Ok. Kon bu doon combat bi, parce que tey la seen face à face bi tombeeg le 3 décembre foofu ca cosaan, ngeen war a jëflante waat deuxième face to face yéen ñaar. Yow nag moom say communication parfois dafay jéggi frontière.
Non, man du ma dépassé waaye.
Waaw.
Man lu ma wax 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 wax.
Tapha Gueye moom ñi ma woo ko dépassé sax.
Même bu dul Tapha Gueye sax la, xale bi sax du ma ko dépassé. Waaw, cër yaa koy may sa bopp. Noonu la demee quoi.
Looy sóor ci moom ci bëre?
Non, man mënuma di bëreeg ni nag naan dama koy sóor quoi.
Mais am na lu mu mënee looy bàyyi xel?
Yii wax fa dëgg Yàlla du ma ko sóor quoi.
Sóoroo jàpp tànk beeg yooyu?
Bu mënee la nag.
Bu ko waree jàpp rek da koy jàpp, mais bu ko jàppee tamit mun na daanu.
Tapha Gueye jàpp sa tànk.
Waaw, mun na daanu, waaw.
Xam nga gisaguñu sa combat yi passé ku jàpp sa tànk téye ko.
Mu gisagoo sax may bëreeg nit mu jekku ma. Yow gisagoo ko.
Mu jekku la.
Waaw.
Mais nit yóbbu na la ardo, ñu yaakaar ni fa la làmb ji di jeexe wala nga yaakaar ni kaawte nga.
Non, non. Non, non, nit bu ma yóbbu ardo, yóbbu naa ardo. Man ñi ma bëreel ñëpp dañoo faju yi. Waaw.
Ok.
Ñi ma bëreel ñëpp dañoo faju yi. Saa man nag naa la wax leen, ragaluma ay dóorante de.
Ay dóorante.
Taxaw xeex nii ragaluma ko de.
Kon jàpp nga ne yéen ñaar bu ngeen bëggaaroon, maanaam doo génn saako yi bii paa.
Bu ko neexee, bu ko nakaree sax, dañuy xeex ba pare soog a bëre.
Xeex ak Tapha Gueye.
Waaw, incha Allah. Man am na loo xam man bañu ma ko, gi nga man damaa soxla.
Waaw.
Waaw, man bañu ma lu bëri quoi. Waaw.
Mën nga ko jaaxal ci bëre, ndax bi muy bëree mën naa ne boobu sax tout tànk nga wala juddoo ko.
Yàlla noppi na daal. Yee kii tagg sa bopp doo juum. Man xam naa lu nekk si man.
Waaw.
Waaw, Yàlla baax na. Moom lu nekk si moom Yàlla na gën a yokk. Mais man xam naa lu nekk si man.
Mais communication bi ngay def nii ak par rapport ak yi nga daan def sa diggante ak Boy Palaro, sa diggante ak Alliance Baldé, Bou Siteu dafa wute.
Kii mag la Mag la quoi.
Ah, da nga koy jox cër.
Te mbër la.
Ah, mais làmb amul cër.
Jàmbaar bëre, non, non, loolu du respect, làmb amul
Non, ci communication mën nga ko jox cër.
Si digg géew bi.
Waaw.
Du ma ko sax dépassé même ci digg géew bi, mais bu arbitre sifflé moom, waaw, ci tàkk quoi.
Mais am na fu ñu toll nag, jaay combat bi dafay war.
Comme?
Parce que promoteur bi loolu lay bëgg, ngeen jaay combat bi, xas-xas loo waxante ay kàddu.
Loolu daal bu ma ko waree def naa ko def. Yow xam nga ne yow leer na sama signature du yomb.
Waaw.
Waaw, comme jarul nga si sonn di si débat. Waaw, yow xam nga ne bu média yi tàkkee, micro bi tàkk moom nice.
Ok.
Picc moom boppam. Waaw.
Am na solo, bëgg naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Yow kontaan si yow rek. Di la bëggee bu baax. Waaw. Yow sama waay nga.
Waaw, lay wax say supporter wala ñi lay jàppale ci combat bi?
Waaw, di wax gars yi sama open press bi le 13 la.
Le 13 décembre.
Le 13 décembre. Waaw, Yàlla baax na. Dina gaan tamit xam nga. Gars yi nañu yokk doole jàppale ñu quoi. Barki Alaaji Fàllu. Waaw, ndax Yàlla noppi na daal.
Ok.
Ñun jàppale kese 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 ñu manqué. Kese buñ ko amee, maanaam saa man bu ma amoon ñu ma jàppale wala comme gars yi luñ am ni kii yëkkati ay 100 000 di ko may mbër. Di ko teg si ay loxoy leer, barki leeru Alxuraan, ma téye làmb sama loxo. Mën naa lépp.
Waaw.
Amul loo xamante ne ni man jaaxal na ma ci làmb. Barki leeru Alxuraan.
Mais nu mbër nag da ngay toog ñu lay jàppale, mais il faut ngay dem di seeti gars yi.
Comme ñan ngay dem si ñan?
Xamoo ay kilifa yu la mën a jàppale?
Barki Alaaji Fallu, xaw ma leen. Yee man si ñu ngay man naa dem si koo xamante ne leer man ndax bëgg na ma wala bañ na ma.
Ok.
Waaw, mais tamit ñu si war a jàpp, man yow tey bu ma la waroon jàppale dama lay kóol. Sa numéro bu ma ko bëggee am dama koy am. Mais da ngay dem ba dégg daali foo xam ne soxla woo ko.
Waaw.
Ñu bëgg la jàppale, non, non.
Kon diñ ci jàngee ah Waaw.
ñoom daal. Waaw, fuñ ma nar a jàppale day fekk man may jàppale waate du ma ko soxla.
Ok.
Waaw. Barki leeru Alxuraan, man bu ma gisoon lu gën làmb. Normal. Waaw, dama koy def gi pour booy gaaw gaaw nii rek.
Mais mbër lu mën a jëriñ ci dëkk wala sax ci koñ?
Maanaam?
Maanaam lu mu mën a jëriñ ci koñ. Xam nga tey parfois di nga dem ci koñ, am benn jeune bu fa nekk di dimbali waa koñ bi wala mu leen di jàppale ci lu bari, mais mbër lu mu war a jëriñ?
Loolu noonu nag da ngay jël sa micro wër si koñ bi ne leen Laurent lan la jëriñ si koñ bi, nga déglu leen.
Non, pas Laurent sax, mais mbër
wala man non, man tamit mbër yi ku waaw, mbër yi gi nga nit yëpp bokkuñ jikko. Te nit yor na set jikko. Man da ngay yor set jikko, mais man damay xool set jikko yooyu noonu. Ñaari jikko yu gën a baax si yow, loolu laa lay jàppee. Yee yu baaxul si yow yi du ma la ko xoolee sax. Yee loolay tax ñu mën a ànd quoi. Yee mais yow boo jëloon sa micro laa wax ma la fii sax génn town bi tuuti nii wàcc fu mu lu ma yëgul ngay commentaire si man nga déglu.
Ok.
Waaw, nga xool quoi.
Am na solo, jaajëf.
Nice, yow bul xalaat.
Ok.
Sëñ Fall.